Dañu leen nga egsi au pouvoir ci coup d'état ak nga egsi ci état, ci chef d'état nga doon ko, ak nga egsi ak élection, li ci am solo rek mooy ban rapport nga am ak sa askan. Pape, loolu un démocrate du ko wax, loolu c'est extrêmement dangereux. Pastef bi ñu faloo, kan nga leen gis ñu jumeleel benn parti muy Parti communiste chinois? Demal Chine wala yow mi informé, xam nga les libertés fan la toll en Chine. Ousmane Sonko, saa yuy jël exemple ci ay Corée, ay maanaam dëkk yi muy jël exemple, ñëw na sax eggee ñu ni ñu dëkk yi développé toll fenn fi yépp dafa nekk dëkk yoo xamante ni dañoo restreindre liberté yi. Loolu moom, Pape, lu Ousmane gëm la, c'est un apprenti dictateur. Loolu moom dafa gëm ni liberté yi dañ ko war a restreindre, mu tënk loolu.
Loolu wax na ko sax.
Looloo tax wax na ko. Moo tax mu gisoo bu taxawee ba ni moom guide moo ñu def ko guide, d'accord na ko. Dafa am lu bari lu muy wane lu nit ñi seetluwul. Guide boo déggee Ousmane di ko bëgg a làmboo pour ñu dugal loolu ci boppu nit ñi, théoriser, apprenti dictateur bi ma lay wax lay wane. Pape, may xamal Ousmane Sonko ni ko dëkk bii bu doon am guide, sama maam Ablaye Wade lay doon. Te mosu koo woote. Dëkk bii, sama maam Ablaye Wade moo ñu xeexal ak ay nawleem ba, Pape, ñun ñuy voté ci lu tudd isoloir, mën a dugg ci mbañ gàcce, voté ci sutura. Suma maam Ablaye Wade ak ñam àndaloon ñoo ko xeex. Moo xeex ba ñu am lu tudd urne, Pape, ñu ciy dugal li ñu voté. Moo xeex bañ koy def ci enveloppe ba chef de village bi du la tiim nii di la xool ni boo voté lul PS doo am vivre de soudure. Loolu Ablaye Wade moo ñu ko xeexal. Moo xeex ba ñu am encre indélébile di ko def nii. Pape, moo xeex ba ñu am pluralité ci rajo ak ay télé di wax ki gagné. Moo xeex ba ñu am première alternance. Moom la réew mi bëgg bañ ni ko kaay ñu jox la suñu bakken pour nga falu, mu ni je ne marcherai jamais sur des cadavres pour aller au palais. Pape, kooku mooy maître Abdoulaye Wade. Bu ñu doon am guide, Abdoulaye Wade lay doon. Te pourtant, Pape, gis nga bii Kadhafi ñëwee fii tiim Abdoulaye Wade ni ko dañ la war a def président à vie, nga doon guide. Dañ ne Kadhafi bu ñu yàpp Abdoulaye Wade du fi doone guide. Ñun sëtu kooku lañ. Man fi ma juddoo Kébémer, sama maam Dame Gueye, kër ga dañ daan takk épidémie wu drapeau wu PDS bi, takk ko ci kaw. À partir de 74 laa la wax. Sama maam génn yor fetal taxaw. Waa Kébémer ak may dégg, xam nañ li may wax. Boobu bañ a bokk PS presque xaru la woon. Ci loolu la ñu juddu. Sama papa Serigne Diop, samay papa doon jeunesse su UJT. Ousmane Sonko lu ko cuq ba mu yaakaar ni cette démocratie là, Pape, Ousmane mën na ñëw takk ko quoi, ñun ñu toog taxaw di ko seetaan. Loolu xaw ma ku ko gëmloo. Mais mi ngi nax boppam.
D'accord.
Parce que ba àddunay tukki, baal ma ma daaneel foofu. Ba àddunay tukki, ce pays, le Sénégal, restera un pays démocratique. Xam nga, Pape, Ousmane Sonko, c'est quelqu'un qui se cherche. Bi mu egsee, dafa egsi rek, dëkk bi xumb, gars yi di wax liñ ñu digoon, liñ ñu nangam. Mu ni pour calmer dëkk bi daal, il y a des soi-disant riches yoo xam ni c'est des opposants. Ñoom dañ ko doon théoriser naan soi-disant milliardaires opposants, si on ne les met pas en prison, ils vont nous prendre le pouvoir. Ñu jël Lat Diop tëj, jël Farba Ngom tëj, jël Moustapha Diop tëj, jël Mansour Faye tëj, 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 tëj ay opposants yu bari yuñ ni c'est des milliardaires. Ñoom ñu ni c'est des milliardaires, ñu tëj leen. Mu ni da leen di effacer, parce que moom système effacé la nekk. Dëkk bi gën a xumb, Pape. Mu ni y a des hommes d'affaires milliardaires proches de l'opposition, il faut les effacer. Pape, mu jàpp Samuel Sarr tëj, jàpp Tahirou Sarr tëj, jàpp Dan Sarr tëj, jàpp Khadim Ba tëj, jàpp di tëj, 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 tëj. Mu ni da leen di effacer. Dëkk bi gën a xumb. Mu ni c'est ces chroniqueurs là, booy yi nii, qu'il faut effacer.
Mu jàpp Badara Gadiaga tëj, jàpp Abou Diallo tëj, jàpp Abdou Nguer tëj, jàpp Bachir Fofana tëj, jàpp Moustapha Diakhaté tëj, jàpp jàpp tëj tëj tëj, Karim Xrum Xax, ku ne mu tëj.
Modou Fall.
Modou Fall sama rakk tëj. Ni day effacé. Mu tëj ñu ñun ñëpp. Dëkk bi gën a xumb. Man 9 mois waxuma. Dëkk bi mi ngi xumb ba léegi wala xumbul? Xam nga kon du man. Dëkk bi gën a xumb.
Jàpp Ahmed Ndoye dóoral bracelet.
Jàpp Ahmed Ndoye dóor bracelet. Jàpp ñu bari. Ñoo ñëpp mu ne day effacé. Pape, ma daaneel foofu rek. Di ne day effacé ñoo ñëpp. Dëkk bi gën a ti xumb. Mu ni presse bi la yéen, Pape. Mu jàpp Babacar Fall mën a tëj ci bëccëg ndara ka am.
Waaye takk bu metti.
May mun a fay, may mun a Ndour Fay, jigéen.
Du n'importe quoi.
Mais di en direct ñu jënd ñaari camion di ko nguufaan.
Aïssatou Diop Fall.
Aïssatou Diop Fall convoqué une fois, ma sœur la lionne Aïssatou Diop Fall.
Acharnement total.
Pape, yow ñu convoqué. Mu ni il faut effacer la presse. Bi mu effacé loolu, gis nga li ma la wax de, opposant milliard yi mu tuddee milliardaire, homme d'affaires yi mu tuddee milliardaire, chroniqueur, presse, mu ni day effacer et kële. Bi mu paree ci ñun, mu ne ñii yëpp effacé naa, mais doxul. Mais kon magistrat yi ñoo effacé wul quoi, il faut effacer les magistrats. Pape, mu songu magistrat yi, songu magistrat yi, dugg dugg, vous êtes des corrompus, vous êtes nangam, magistrature bi nangam. Bi mu bëggee effacer magistrat, mu laal mu doon kër gu dëgër, mu ni il faut effacer le président de la République parce que c'est lui mooy conseil supérieur de la magistrature. Mu songu la première institution du pays, mooy daj dëpp ki. Ousmane risque de s'auto-effacer lui-même après avoir voulu effacer tous ces gens-là. Le Yàlla wan ko ni ko doo l'effaceur fii, man kese maay Yàlla effacé maay nekkal. Après avoir voulu effacer tous ces gens-là et réussir ko, Ousmane risque de sur ko Ousmane risque de s'auto-effacer. Donc il se trompe d'époque et de pays. Le Sénégal est un pays démocratique et il le restera.
D'accord. Léegi Badara, c'est important vraiment, théorie bi ni nga koy defee, c'est bien, mais man aussi réponse yi di précise dafay am solo. Man défendre ma Ousmane Sonko, défendre ma camp. Man du ma défendre koo xam ni vraiment daf ma ignorer, wax ay nitam bu ñu jàkkaarloog man ci suma émission. Donc man défendre ma ko, mais dafa am lu ma bëgg mu leer. Mooy dafa may kaddu ci laa bëgg a dellusiwaat. Dëgg la, ci démocratie la ñu nekk. Est-ce que jàppaloo ni aussi am na ay kaddu yooyu jëmale ci moom yoo xam ni vraiment ay kaddu yu ëpp la, nga war ko mën a regretter wala nga war ci mën a excuser wu? Parce que soo demee ba naan non, daan biñ ko daan dafa mel ni par exemple wóolootuñ ko ak doomam bu jigéen ci biir néeg, nangam nangam, xam nga kaddu yooyu aussi, est-ce que jàppaloo ni ay kaddu yu ëpp la?
Pape, Pastef, Ousmane Sonko damaa yónnee équipe nationale Pastef bépp, ma takk leen dugal ci saako. Lii la Yàlla dogal. Mu ni leen dee leen dem song ko pour provoquer ko. Su ma demee ba boo ñëwee émission attaqué Badara Gadiaga moo lay fal ministre, ñoom dañu war a am honte.
Non, falsifié BFM lañ lay dóore que falsification.
Dama ni Boo ñëwee attaqué Pape.
BFM. Non. Non, li ngay wax attaqué.
Pape.
Ak ñëw ni la par exemple Badara, tontu ma ci da nga falsifié sa BFM, waaw wala déet. Mais loolu kay yaakaar naa ni laajul leneen lu dul tontu ci ñu avancé.
Ma ni ko Pape.
Waaw.
Thème bi ñu nekkoon, ma tontu ko ci thème bi ñu nekkoon, ni ko danga maa jiiñ, dañu laa condamné. Ma expliqué ko li ma ko expliqué. Li tax nanguwuma dugg ci fond.